Mooy décret yi ci lañ bëggoon a am te sédd nañ leen ñu ne pat. Ñun nag xeexu yoon pour décret, parce que sama maam nee na ma boo dundee ren ba déwén, waatal naa la di nga lekk ren ba déwén. Kon nag kon man xeexuma ngir intérêt, du ma wax ngir sama bakkan. Dama ne régime bii fi ñëw defar Sénégal taxu leen a jóg, parce que booy defar Sénégal, li ngay njëkkee mooy sa doomu réew nga fexe bañ nekk ci dund bu baax, defar leen ba mbaax, comme ni ko Ahmed waxee, créer ay milliardaires, fexe économie bi boo ko daanee. Mais yow nag bala nga ci am soow da nga koy xont ba mu suur. Munoo am impôt te ki lay fay impôt amul condition yi mu la fay impôt. Waa ji mënul xëy di gagner 100 000, di fay salaire 90 000, fay courant ak ndox 5000 5000, lu mu lay fay impôt? Société yi gis nga, entreprise yi ak surtout la presse, pour ñu am luñ la fayee sax fu ne lañ koy lijjanti, patron de presse. Léegi kooku fan la lay fay impôt? Moo tax rapport bi nu mu tudd sax, rapport bi kii mujjee def FMI, mais dane impôt sur salaire Sénégal perte na xaaj bi mu daan gagné, xaaj bi la perte, c'est-à-dire bu doon gagné 150 la gagné. Lu ko indi? Parce que waa ji bës ko naj nga ko ba mënatu la fay. Léegi nga bëgg a continuer ci lii, yaakaar ngeen ne Diomaye mën na gouverner ci lii 10 ans wala 5 ans? Lii dafa mën a continuer, il faut mu tourner. Li daloon Égypte nag pour jeexal waruñoo dal, parce que ñoom dañoo fal frère musulman la xaw ma dem 6 mois dëkk bi bloqué, ñu wàcc instant yi jël nguur ga. Loolu ñun duñ ko def. Sénégalais nag loo ko yàpp yàpp mën nga ko teg lu ne fuuy, élection la lay xaar moom. Nga ne leen du ngeen ko fi defee, jox ko sécurité bu doy, teg ko ca biir palais ba mu continuer di leen xas ba ci élection yi mu créé mouvement ne yow lay jàppale. Ma wax am ñuy jóg naan c'est que yëguñu ko woon, c'est que c'est mais ñu la gën a yëg. Mu collectif bi nag wala C221 jël nañ 17 avocats ngir tooxi doona yii fi xew, muy juróomi ex scandale ASER port, ndax mënoo jëlu marché jox ko sax ONAS, ASER kasaalika ak marché eurobond bi nga xam Abdou Mbaye da cee bind ba say kenn tontoogu ko. Léegi ñun te ñoom transparence rek lañ doon woote, yooyu yëpp nag day dakk. Waaye réew mi moom nguur gi fi jógee gi fi mujj jëm, alal réew mi lañ doon nangu ko tibb di ko saax-saaxee. Ñu ngi ciy dégg nag 5 milliards dina leer bu soobee Yàlla ak Cheikh Yérim Seck ak ñi ñu àndal ñëpp dinañ ci taxaw. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñaanal bokk foofu sax.
Salaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte di jàkkaarloog presse bi, di leen massawu d'abord. Bari na sénégalais yu bari dañuy defe ne damay attaquer presse bi, mais souvent c'est parce que presse bi dafa bokk ci suñu formation, parce que information c'est la formation. Ñii bi ñu njëkkee ñëw, li ñu njëkk a def mooy dañu ne nañu xoñoñal presse bi ba kenn du am foo waxee, créer ay influenceurs, créer seeni chroniqueurs, créer ñi ma tuddee ay màggetum yoor-yoor, créer ñi ma tuddee ay jéegu fenkat, créer ay seeni ustaasu bopp ak seeni sëriñu bopp. Alors que presse mooy dooleel dëkk, presse dafa am doole ci dëkk. Démocratie bu ñu yeggee fi ñu yegg, espace public moo tax ak débat public. Mais dictature pensée unique ak terrorisme boobu ñu tàmbali woon ci la ñu commencé bëgg xoñoñal presse bi. Parce que tey au Sénégal ñun bu ñu gëmee citoyenneté wala ñu gëm politique, Cheikh Yérim Seck daf ci bokk. Parce que bi muy nekk Jeune Afrique intelligent di ñëw Sénégal di def benn émission penco ci Pape Ngagne, bi ñuy nekk xale di nekk école, ñëpp ko doon bëgg a déglu, muy journaliste yu mag yi fi nekk, Babacar Touré, Abdou Latif Coulibaly, di bind ay livres, di def ay production. Loolu moo indi éveil, loolu moo tax sénégalais yi xàmmee, loolu moo tax sénégalais yi ràññee, loolu moo tax sénégalais yi mën a xam lan mooy citoyenneté. Loolu mooy tax sénégalais bi demul école toog biir këram taal rajoom déglu kenn ëpp xam-xam, am culture générale. Ñii bi ñu yegsee, li ñu njëkk a def mooy presse du am, waaye dinañ créer seen presse. Plume du am, intellectuel bu am liberté boo xañ nañ intellectuel yëpp seen liberté. Loolu moo tax Bu ñu nee citoyenneté, ne démocratie, ne liberté, dañuy am mbégte ñëw taxaw ci. Système des partis politiques, ñoom bi ñu yegsee ci la yàqu, parce que parti politique famille la doon am, école de formation daan am ci suñu biir, ñuy bëggante, même buñ belle démocratie, contradiction. Mais ñoom bi ñu yegsee, dañu indi benn système de parti boo xam ne mindset la, boo xam ne dañ koy defal ay nit, mooy populisme. Yow ku ma bëggul rek ku bon la. Man su ma duggee Sweet Beauté, tuddee leen Sweet Beauté jàkka. Su ma nit maasee nekk patronu masseuse bi, def leen ko sainte. Mooy maanaam daal foo jaar rek, man damaa fenoon démb ba manipuler leen, mais xale yi nañ leen jàngal ni stratégie la. Léegi fen lañu ne démb bi ma koy def tuddul fen, waaye lewal layal lewal naa ko mu tudd stratégie. Muy danger nag boo xam ne dafa dugg ci suñu famille, ci suñu éducation de base. Ñu ne tarixa, man ku ma xam-xam ni religieux, société civile religieuse laa gëm, mais foofu la ñu njëkk a infiltré, fexe ba Cheikh Oumar Diagne saaga Serigne Touba, saaga Seydi Hadji Malick, saaga Seydina Limaamu, ne nañu xoolaat seen bind, liñ doon bind wérul, nañu ay mafia lañu. Suñu AD yi ñuy joxe, suñ ko joxee ba pare, moom mooy blanchiment d'argent. Waaye ñoom seeni cagnotte, nga xam ne l'argent du contribuable la, mooy seeni directeur ñoo jël xaalisu Sénégal bi ngeen leen di fay pour ñëw cotiser ko. Ñu ne ñun mafia la ñuy def, ñoom ñi def escroquerie, ñoom ñu lewal ko. Léegi Cheikh Omar Diagne mi am décret toog ci seen wet, fexe nañu ba kër goo dugg am na ku sant Mbàkke kuy défendre Cheikh Omar Diagne, am na ku sant Si kuy défendre Cheikh Omar Diagne, am na ku sant Laay kuy défendre Cheikh Omar Diagne. Fexe ba jël Baye Fall na mu sellee woon, ñu transformé ko ne Baye Fallu diw. Fexe ba jël ndigal ak gàmmu ak màggal ñi ko fi sosoon, li taxoon ñu sos ko, dugal ko ci parti, créer mindset boobu. Kon les citoyens ñoo am la ñu menacer seen vie, notre vivre ensemble, la cohésion sociale. Parce que vivre ensemble bi mu ngi tàmbalee ci ni ñu bëggante woon. Dañu yegg si rek, voile bi lañ attaqué. Ngalax, ñu ne chrétiens yi ñun ñëpp a xamante ci ngalax, chrétiens yi ñun ñëpp fa la ñu jànge, mais danoo yeew rek indi voile. Nga xam ni kon ñii fa ñu jëm mooy dañu bëgg casser notre vivre ensemble. Dañu yegg si rek dugal benn tubaab. Su dul woon Cheikh Yérim Seck, Quatre Vents ak ñeneen ak ñeneen ñëpp dañ leen waroon traduire, déglu leen. Parce que man Quatre Vents mënuma comprendre livre bu toll noonu ñëw fa taxaw ba war fa def émission. Bu dul woon Cheikh Yérim du ma ci bàyyi xel, bu jaarul woon seen show explique du ma ci bàyyi xel. Nga rappeler aussi tamit général bi fi nekkoon jàmmal benn dëkk, ñëw nga effacé ko ba pare, yeewu am benn tubaab bu jóge fële ñëw ne la day def livre. Bu Cheikh Yérim génnul woon avertir ñu, mais y a problème. Bi Cheikh Yérim di wax ci livre am les goulots qui étranglent le Sénégal, les eaux qui mangent le Sénégal, mais loolu bi ma koy lire, ngeen koy lire, yow nga faawoon Cheikh Yérim Seck ba indi ko teg ko ci sa table livre solution. Kon xam nga lire nga li xew Sénégal.